Dañ koy dooree ak mbiru maanaam dikk nga xam ni ñëw nañ ko fii ci Chine ak développement ak yu baree bari. Defe naa su ma ci waxtaanee ak ñi xam tukki xam génn, mën naa am ñu corriger ma ci commentaire yi, waaye man li ma jàppee développement, peut-être mën naa am ma juum. Mbokk yi, bi ñu ñëwee Chine ak léegi, dafa am ay gendeeku yu bari yu ñu def ci dëkk bi. Maanaam am loo xam ni moom laa jàppe woon ni mooy développement, waaye dama gis ni man damaa juum, mën naa amit ba léegi ma nekk ci njuumte. Mais Chine dañoo fexe ba li nga xam ni mooy saay-saay si tax investisseurs yi ragal, wala ñi yore xaalis di dugg ci dëkk ragal, wala ja defkatu ñaawteef yi ni ñu terroriser woon askan wi, ñoom loolu la ñu saafara. Xam nga, dama dégg saa njoogu bés mu ni bu ñu fexee ba yëfi toxu, maanaam ñi daan tiitalaate ak ñi tiit, bu yëfi toxoo, maanaam ñi doon tiit léegi du ñu tiit ànd ak seen tey ji bakkan, mais ñi daan tiitalaate di tiit léegi réew mi développé. Muy benn. Ñaareel bi, saa njoogu nii, bu ñu fexee ba réew mi, ñu fexe ba réew mi génn ci, ñu bañ cee génn, développement dana am. Ñaar yooyu laa gis Chine. Muy Chine dañu fexe ba réew mi, ñu fexe ba defkatu ñaawte fi tiit. Lu tax? Muy Chine ñëpp fi daje, dëkk yu trian yeeg, dëkki sàcc yeeg, dëkki defkatu ñaawteef yeeg, ñëpp fi daje. Waaye bu ñu xësee ni cëpp Chine, dafa am ay règlement ak benn buum goo xam ni moom la njiitum réew mi teg ci dëkk bi, ba nga xam ni boo ñëwee loo jubadi jubadi da nga ciy tënk, da nga ciy tënk par force. Kon mooy wane ni amul benn dëkk bu mënta baax, mais ça dépend ci règlement yi waa dëkk bi di teg. Foofu itamit da nga ciy jàngee ni maanaam li ñuy wax naan dictature, ah, bu dee fii ci Chine de dictature bi baax na, fexe ba dicté saw askan, kenn du jël alalu moroom mi te neexu ko, kenn du sàcc, kenn du rey nit, kenn du xeex, kenn du dóor, wala boo dóoree, boo xeexee, boo saagaa, boo sàccee, boo yooyu la la cee xaar, yow xam nga ko. Dafa mel ni sax gën na sévère ci doomu dëkk bi. Maanaam tey ci dëkk Chine, ki nekk doomu Chine, chinois bi, daan yi ko mën a fekk ci li mu def sax mënu koo fekk ci man Souhaïbou bu mu fi ñëw. Masalan, su ma fi jàppante woon ak benn chinois, mu dóor ma wala mu gaañ ma wala mu def ma lu ma wërta def, daan yi ko dëkk bi di teg mooy gën a diis que maa ngi moom bu ñu jàppante woon. Yow mi ñëw, sénégalais bi def la dara, nga yëkkati kurpeñ ni ko tépp mu daanu, maanaam daanu gi mu daanu, lépp lum la teg comme amende da nga ko fay. Ñaareel bi mooy soo paree da nga génn dëkk bi. Ak yu baree bari yoo xam ni dañ koo teg seen dëkk bi. Ñun bi ñuy doog a ñëw, guddig la 12 bi ñuy doog a agsi ci dëkk bi, yor suñuy bagage di wër hôtel bi ñu dëkk. Bi ñu demee ba bagage yi sonal ñu, waa ji dañu ma nañ ko teg ci hôtel bi. Ma ne ko teg ko fi, kuñ koy dénk? Mun ma kenn. Ma ne ko fii lañ koy teg? Mu ni ma ba suba kenn du ko laal, fii ngay teg bagage yi dem sa yoon. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma parce que dëkk bi amul sàcc. Mu ni ma gis nga lépp loo fi def, lépp loo fi def ak foo ko mën a defee, caméra yaa ngi lay gis. Maanaam dañoo investir ci ay caméra. Ki ma ànd démb sax nee na ma li ñu mujjee xayma mooy 5 millions de caméra ci li ñu mujjee xayma fii ci dëkk bi di fii ci maanaam Guangzhou gi ñu nekk. Léegi ñoom fexe nañ ba nit ki fu mu mën a nekk ànd ak tiit ak ragal, xam ne ñu ngi koy gis. Man tey hôtel bii ma dëkk, su ma fi indi woon benn trouble wala ma def fi dara ni mes, ak fu ma mën a nekk xam nañ ma. Ndax lu tax? Booy dugg ci dëkk bi xam nañ la, identifier nañ la, photo nañ la, sa passeport jël nañ ko, enregistré nañ ko. Boo jëndee puce bi ngay wootee, ma koy waxee ak yéen nii, connexion bi bala nga koo jënd dañ koy envoyé police, ñu jël sa identification, xam yaay kan. Sa puce laa la wax de, puce bi ngay wootente nii nga jënd ko, ñu xam maanaam yow jënd nga puce bi rek, léegi sa lépp nga police. Jënd nga puce, sa lépp na police, maanaam yow amutoo lu lay réer ci ñoom. Tey bu ñu la bëggoon identifier yow Souhaïbou, xam nañ sa lépp. Muy benn. Ñaareel bi mooy nga ni saraax dem di jël hôtel, hôtel bi amul droit jox Souhaïbou chambre ci hôtel bi lu dul ni daf ko envoyé police moom tamit. Moo tax sooy réserver hôtel, sa passeport ngay joxe.
Ñu réserver la hôtel. Su dul loolu, duñ la jox hôtel. Soo leen joxee sa passeport itamit, loolu mooy leen di may ñu identifier nit ki fi mu ne, nga xam ne yow, maanaam yow réeroo leen. Lépp loo def ci dëkk bi, lépp loo def ci dëkk bi, xam nañu ko, xam nañu ko. Police yi sax, maanaam dem nañu ba dootul jar sax ñu fi nekk naan la ana sa pièce indi, déedéet. Am na appareil bu ñu yor, bu ñu la photo yow sooy bi, dañuy xam ne yaa ngi hôtel sangam, yaa ngi yor puce sangam, yaa ngi fi ñëw heure sangam, yaa ngi fi war a génn heure sangam, lépp xam nañ ko. Maanaam lii mooy développement. Man gëw ma, mën na am ma jum, mais gëw ma ni lii ñu gis mooy développement. Maanaam gëw ma ni américains yi ñooy dem li ñu nekk mooy développement, parce que caay-caay ngàcc am na fa, ak liggéey sa alal ñu rey la ci rien ma ngi fay am. Tubaab yi ñu ngi rayante, ñu ngi defante yu ñaaw. Mais Chine ngay ñëw, yoral 1 milliard ci sac, yoral 500 millions ci sac, 800 millions ci sac, lu la neex doxal ci digg mbedd yi 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, yoonu kenn nekku ci, parce que fexe nañu ba defkatu ñaawteef yi tiit jóge fi. Am na aw xeet, bugguma tudd xeet woo xam ne xam nañ leen ci xeetu yu njubadeeg yu ni mel, dañ leen fee teel a génne. Bu dee am na feet, ay benn benn fi nekk, waaye bareetuñ fi. Maanaam daal ñoom Chine fexe nañ ba dëkk bi moom am na kaaraange. Te dëkk nag su amee kaaraange, maanaam ñëw fi investir dafay yomb, dugal fi sa xaalis dafay yomb. Dañoo fexe nag ba teel a kar loolu, maanaam dëkk bi ubbeeku ci wàllu àdduna bi yëpp. Tey pays boo dem soxla nañoo ñëw Chine, parce que jàpp nañ ni moom mooy première puissance du mondial. Première puissance nag ci wàllu commerce, jàpp naa ni man Chine la. Mën na am nag ma juum, chaque jour samay wax dama ciy sol gant, mais ci li ma gis ak liy développement, li ma jàppee mooy développement ak yokk ak tekki, mooy Chine ñoo ko def. Moo tax maa ngi koy am na vidéo bu ma def léegi di ci interpeller président de la République, di wax ni dafa mel ni suñu njiit yi juumuñu bi ñu ñëwee falu, seen première réaction wala seen premier acte ñu ñëw Chine def ay partenariat ak ñoom. Kon am nañu vision, am nañu gis-gis, te am nañu yaakaar Sénégal, incha Allah. Li ñu doon wax naan xaw ma lan 2000 lan, Sénégal sera comme Paris, mais man soay bu damay ñaan sera comme nangam googu na nekk sera comme Chine. Maanaam développement mooy lii, parce que nit ki bu dee tiit du mën a liggéey, bu dee jànnaxe du mën a liggéey, bu dee sóoraale du mën a liggéey. Loolu expérience la rek bu ñu dund fii ci dëkk bi, fekk fi ay Sénégalais yu gëm seen bopp, fekk fi Sénégalais yu baax, fekk fi Sénégalais yoo xam ne itamit ku ci mel ni Tiga, ñu ngi koy nuyu, mu dalal ñu ci dëkk bi ci xeeti toppatoo, di fi togg ay ñam di joxe. Def naa wax nañ leen ko, waxati ko, xam ngeen ko. Mu nekk Sénégalais itamit boo xam ni ki nekk bitim réew feneen bëgg a jënd ay bagage fii, mu yombalal la ko. Boo mënta ñëw, soo waxee ak naar bi ngay waxal, kii bi laa bëgg wax, chinois bi, nga jënd say bagage, mu toppatoo la ko, yóbbu ko ci cargo bi, indil la ko fa nga nekk, wala mu tegal la ko ci yeneen xeetu kii. Mais en tout cas Sénégalais buy faciliter Sénégalais bi nga xam ne dafa nekk feneen te bëgg a jënd Chine ay bagage di ko yóbbu. Ki bëgg a ñëw kon yoon waa ngi noonu, amul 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 li nga xam ne moom mooy secret. Defal ay pexe nga ñëw daan sa doole, dellu Sénégal, jariñ sa réew. Ñu ñaan fii ak ay at ci kanam nag, li Sénégalais bi daan dem di wuti ji Chine, di ko wuti ji feneen, Yàlla développé suñu dëkk ci côté yëpp ba ñu nga xam ni Sénégalais bi dootul bouger. Loolu am nañ ci yaakaar ci njiit yi nga xam ni moom la ñu fal, ndax am nañu ay vision te seen bopp taxu leen a jóg, mais Sénégalais yi ñoo leen tax a jóg. Ndax saay-saay si daan nekk ci dëkk bi di menacer nguur, ñu leen di jox xaalis, loolu du ci nguur gi. Nguur gi kenn du leen teg pression, nguur gi kenn du leen chantage, nguur gi kenn du leen jaay doole, nguur gi kenn du leen def ay pexe, maanaam di leen dóor pour dugg, non. Kon nag li Sanjoogu doon wax naan nañ fexe ba réew mi génn ci yoon wi, buñ ko wàccul léegi réew mi génn ci, incha Allah.